Bi naka la doon demee, mais également dañoo gis ne que Serigne Béthio jeunesse da ko toppoon. Loolu tamit fan naka lañ ko mën a misaale ak lan lañ ciy jàpp?
Benn yi moo tax tey comme 17 avril la, Cheikh daal day ñëw, xam gëj na ci plateau bi. Bi plateau tàmbalee ba tey gisuma ko fi. Donc xam naa berne yi moo tax mu ñëw. Jeunesse bi day firnde li Serigne Saliou waxoon: jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom ni Serigne Touba daan def ci mag ñi. Serigne Saliou moo ni maay yow, yaay man. Serigne Saliou woy Serigne Béthio. Donc la Serigne Saliou ko tàmbali woon, loolu la nekk di pérenniser, loolu la nekk di yeggale. Ndaxte boo xoolee njabootu Serigne Béthio yi, ndaw yi, am na ñoo xamante dañ tëwoon seen waajur lool. Ñu ñëw tàbbi ci cant gi. Ñenn ñi ñuy am gàllankoor parce que dañ jàppoon ni cant gi fo la. Mais comme ni sama papa wax léegi, yoonu murit màggal nañ doon wax, gàmmu daan na am cant naam. Mais sëñ Béthio moo jël cant def ko une mission salvatrice. Bu ñu xamee dëgg-dëgg cant tey, sëñ Béthio la. Bu nit ñi demee ba ku nekk di woote cant, sëñ Béthio la. Sëñ Béthio woote na cant ba Philippines, loolu yombul.
Yombul.
Sëriñ Saliou moo ko dimbalee loolu. Mu nekk mission boo xamante ni daf ko accomplir. Da nga daan ñëw samedi jot, nga solu dem baali, nga gis koo xamante ni am na gàllankoor ci biir këram, mu tàggu yaayam ni ko day baali, yaayam bàyyi ko, te su ko tàggoo cant day bañ. Mu dem solu comme kuy baali, dem si kër xaritam, mbokk taalibeem, àbb ko yére, ñëw dem cant ga. Sëñ Béthio def ci ñun loo xamante ni bokk na ci gëm sa bopp, bokk na ci fonk say waajur, bokk na ci gore. Ndax day faral di wax ni cant gi ku gorewul mënoo ko, ku nay mënoo ko. Gore bokk na ci Yàlla defal nit lenn li nga nangul ko ko. Gore bokk na ci nga xam ni kii góor a góor moo mën, nga nangul ko ko. Sëñ Béthio ñëpp xam nañ, ñëpp nangu nañ, ñëpp war nañu nangu que ni daa fësal cant gi, mais daa fësal Serigne Saliou ci cant gi. Ñun bu doon cant du ñu xam Serigne Saliou. Am na ñoo xamante ni si cant gi bi ñu ñëw ay ceddo nañu woon. Sëñ Béthio leen moo ñaale ak Serigne Saliou ba nga xamante ni bu ñu toogee di wax si Serigne Saliou, bu ñu amee xolu jëfal Serigne Saliou, Serigne Béthio tax. Serigne Béthio moo ñu fi moo fekk école nga xamante ni dara daaw fa am lu dul catéchisme. Serigne Béthio fa indi daara, samp ko fa, ñu fay jàng kaamil, di fi jàng xasida, di sant sëriñ bi, boole ko ak bernde. Loolu bu dul dara la tubaab ba doon def ak Serigne Touba rek, war nañ ko sante sëñ Béthio, parce que moo ko def. Amul keneen mu doo gis keneen koo xamante ni wala bu koy def it si sëñ Béthio la ko gisee. Dugg na ci daara yi, ñu fay wàcce kaamil, di fa jàng alxuraan, di fa jàng xasaay, di fa waxtaane Serigne Touba. Sëñ Béthio ko def. Ñun nag nekk ay ndaw yoo xamante ni sëñ Béthio dañoo yar. Ñun bi ñuy jébal sëñ Béthio ay tout tànk nañu. Suñu demee ba xamante ni sax école dañu doon gàllankoor, sëñ Béthio daf ñu doon wax trois mots: insister, persister et résister. Xëy na loolu moo tax ñun amuñu lu ñuy ragal. Nen ne taalibe sëñ Béthio soo ko gisee na nga koy ñee. Am na ñoo xamante ni si taalibe sëñ Béthio nañuy dem ba fonk seen sëriñ. Dégg daaj ñun du ñu jël Jakarta di dem Touba. Sëriñ bi dañoo dimbali. Dañu nekk ay étudiante, sëñ Béthio di def tournée, ñu jógee université di dox ba Kër Mbay Fall, parce que ñenn ñi dañuy am paas, ñenn ñi am paas. Sëñ Béthio tàmmal ñu solidarité suñu biir. Bu kenn amul paas rek ñëppay dox. Ñuy dox Kër Mbay Fall ba université, Géejawaay ba université, feneen ak feneen ba université. Ku nekk ngay dox ànd ak mbooloo mi, ba pare mu nekk ak cant nga ànd ceeg mbég. Loolu ku dul sëñ Béthio mënoo ko. Mais instant bi nag ku sant yokku, loolu rek la Yàlla waat ci alxuraan ñaari yoon: la in shakartum la azidannakum. Dañoo sant, dañoo yokk. Taalibe sëñ Béthio dañoo yees, di am ci oto yees peq yi. Ku leen gis ñee leen, ku leen gis naw leen. Donc ñun fu ñu toll dañuy sant sëñ Béthio.
Ndeysaan.
Sëriñ Béthio Thioune loo nu deseel bilay loo nu deseel ba man loo ma deseel.
Loo ñu deseel.
Sëriñ Béthio Thioune loo ma deseel.
Waaw wallaay loo
nu deseel.
Loo nu deseel. Lu ma soleen nga ñëw di mu ñëw maaye. Waaw waaw loo ma deseel.
Lu ma soleen nga ñëw di mu ñëw maaye.
Ci sant Sëriñ Saliou. Loo ma deseel.
Loo ñu desee.
Lu mu nu desee.
Bilaay lu nu desee.
Lu mu la desee.
Lu nu desee.
Loo nu desee.
Loo ma desee.
Mani lu ma ragaloon nga dàq mu dem.
Lu ma solin nga ñëw di mu ñëw maaye.
Sax di sant Sëriñ.
Sëriñ Saal. Waaw waaw loo ñu desee.
Yow lu mu la desee.
Lu nu ragaloon nga dàq mu dem. Lu ma solin nga ñëw di mu ñëw maaye. Sax ci sant Sëriñ Saal.
Yow lu mu la desee.
Loo ma desee.
Lu mu la desee.
Waaw waaw loo ma desee.
Lu mu la desee.
Loo ma desee.
Lu mu la desee.
Loo ma desee.
Lu mu la desee.
Loo ñu desee.
Lu mu nu desee.
Loo ñu desee.
Lu mu la desee.
Loo ñu desee.
Waaw ay loonu desee. Mani lu ma ragaloon nga tax mu dem lu ma sore nga ñëw di mu ñëw maay sax di sant Sëriñ Saal. Yow lu mu la desee nga tax mu dem lu ma sore it nga ñëw di mu ñëw maay sax di sant Sëriñ Saal. Ci yoon ma yar mënta daf naa waaru ko. Wax leen ko ma yar mënta daf naa waaru ko. Wax leen ko ma yar mënta daf naa waaru ko. Mani bu loolu amee ca soke balaa Sëriñ Saaliw añal nanu suur na sant ko war naa Seex Saal ca kaw lu la desee lu ma ragaloon nga tax mu dem lu ma soxla it nga ñëw di mu ñëw maaye sax di sant Sëriñ Saaliw.
Tubaar fakàlla kii mooy Pape Mboup Tarawalis. Tarawalis nag mooy jàpp bu wóor bu dëgg. Waaw, jàpp bu wóor bu dëgg loolay tarawalis. Mi ngi noonu. Ñu ànd ak téléspectateurs yi nen rek ci 88 628 89 90, 88 628 28 28. Su ko defee bu ngeen duggee ñu daal leen jox addiya Cheikh Béthio Thioune. Zal Koné ñu ngi koy gis moom it ci page Facebook bu Sen TV. Oustaz Mohamed Mbaye, YouTube bi yaakaar naa mi ngi yëngu.
Waaw Cheikh. Waaw, fi mu toll nii daal YouTube daal ki may gis nii daal Fatima Bopp.
Kër yi lu muy gën di bëri, numéro yi gën di bëri, ñu tànn ci.
Fatima Bopp daal laa gis ni moom fi mu toll nii mu ngi daw lu bare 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 mook Anta Wade Dieye. Ñoom ñaar daal ci jërëjëfe Serigne Saliou gi fi mu toll nii ak kër yi.
Tubaar fa kàlla.
Ñoo ay naaru góor lañ.
Boole ci Assane Ndiaye moom itamit kër yi këram yi de son côté mu ngi yokk de.
Waaw, na kër yi bëri rek.
Waaw, ak Assane Ndiaye. Ñii moom man daal fi mu toll nii maa ngi fii rek.
Ak Assane Ndiaye.
Man am na lu ma bëggoon gën a ñambaas rek. Xam nga Cheikh Béthio Thioune ndimbal la woon ci askan wi. Ndax yërmandeeg Serigne Saliou gi da koo topp. Saalix gi da koo topp, jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi.
Ma def ci moom.
Loolu Cheikh Serigne Saliou Mbacké da ko dëggal ci jëmmi Cheikh Béthio Thioune. Waaye Cheikh Béthio Thioune jëmmal ko, dëggal ko tamit ci ñi nga xam ne moom moo di ndaw ñi. Foddat leen. Tey ñu ngi lay wax ni ñi ci nekk bëri na ñoo xam ni ay intellectuel de haut niveau lañu. Mais dafa am ci mbir mi loo xam ne da cee dugg muy pecc mi. Pecc mi peccum lan la? Jëwriñ, loolu bëggoon nga ñu duggal ñu ci pecc mi. Ndaxte léeg-léeg nit ñi danañ gis pecc mi saayre lool, waaye am na leneen lu muy tekki ci biir mbootum pecc mi. Bëgg nañ nga indil ñu ko. Ndax léeg-léeg Cheikh Béthio Thioune daan na jóge ci Serigne Saliou mu defal ko teraanga, mu arrière tuuti ba xaw ko xiddi, def dukkatam su ndaw soos wetu daal di booru dem. Kon dukkat googu Serigne Saliou Mbacke nanguloon na ko, waaye dukkat googu du dukkat gi ñuy gis. Am nag mbaatin gu ci nekk. Loolu bëggoon nañ tuuti jëwriñ nga dugal ñu ci.
Waaw, loolu dinaa ci sawar. Sànq maa ngi doon wax ci bernde li nga posé woon. Mu mel ni bernde yi maanaam ak cant gi ak cant maanaam sëñ bi ni mu ñu ko jàngalee, Sëriñ Saliou ni mu ko sawee sëñ Béthio, mooy defe ni ak cant da ngay bernde. Ak cant bernde. Bernde mooy lan? Benn mooy da ngay rendi, togg ay ñam yu neex te bari, di ko séddale, amul xàjj ak seen. Ba noppi taxaw ca mbooloo ma wax lañu la defal ba tax ngay sant. Loolu nag maanaam buñ ko déggee du ku tëb rek mooy nekk ci yàgg ca loolu. Sëriñ bi bu jëlee ak taalibe, maanaam li ñuy wax nga jël benn mbir mu nekk matière première nga def ko un produit fini. Maanaam loolu tàggat googu mi ngi koy def ci daara yi. Maanaam ci daara yi ndaw ñi ànd ak ñoom, mënoo tëb rek ne da ngay sant, mënoo tëb rek comprendre loolu.
Ndax cant gi, pecc gi, yooyu yëpp ci biir munoo tëb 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 jëfe ko. Daa am fooy jaar. Mooy ci daara yi nga xamante ni moom la am, ci lay tàggate ndaw ñi ca ñu nekk un produit fini, wala doon ay cantaakoon di ko jëfee jëfin bi nga xamante ni noonee la ko Serigne Saliou Mbacké jàngalee. Ndaw ku ne xam na ni ak mag bokkul, ndax maturité bi mag di am, mag ñi toppoon Serigne Touba ñoo toppoon Serigne Touba, maturité bi mag di am ndaw amu ko. Ndaw dafay lu ko distraire da yomb. Sëriñ bi lu mu njëkk dindi ci yow mooy dalay teewluloo li ñu nekk, da nga koy teewlu. Mooy bëgg gi ngay bëgg Serigne Saliou day tax da nga koy teewlu, doo bëgg leneen du la saf nga nekk ndaw. Ba noppi maanaam ku nay du sant. Te gis nga doomu aadama, nit ñi, maanaam koppar dafa taq ci xol. Pour nga mën a génne sa koppar di ko def ci cant da ci di ko jëf, loolu yombut. Sëriñ bi ci daara yi, maanaam nga nekk à bas âge, ñun suñu daara ba ñu nekk tout tànk dañuy daan wax ku am 20 indil, ku am 40 dañ ko daan saxoo. Léeg-léeg dañuy jaral bu ñu jàngi suñu paas yi dañu koy dajale dox, comme ni ko soxna si waxee léegi. Dox ngir di ko économiser, ngir di ko jëf te bëgg lépp bëgg lal ko. Loolu daf ñu yóbbu ci ba au fur et à mesure ñuy màgg ci cant gi, dañuy dem ba dañuy comprendre maanaam li sëñ bi di wax ci ak cant, jëfe ko day daal di yomb te nekk na lu jafe. Màggal gi lu muy rëy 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 ak cant la. Kon ñu xam ne ak cant yombul. Sëriñ Tuubaa loolu la woote, santale leen ma Yàlla la wax, ginaar ba gileem. Kon cant googu sëriñ bi, sëñ Béthio, loolu dafa réussir loo xamante ne lu jafe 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 jafe. Te boo nekkee ci cant gi, daan nañu wax ni dukkat bi li nga doon wax léegi dafa nekk lu am solo, ndax pecc daa bëri te wuute, ndax nit ki yéene ji muy am ak intention bi, maanaam loolu mën na déterminer acte bi ak pay gi. Ndax tey kiy feccal keneen xol ba nekk ci leneen bokkul ak kiy fecc te Yàlla tax. Wuute nañu. Yonent bi muy gàddaay le giir di ñamu fekk si dañ doon fecc di ko dalal. Fecc am na ci diine, waaye fecc gi lan moo ko lal? Lu ñu daal njëkk jàngal moom, jàngaleem rek laay wax. Daan nañu wax ni ah, sama cant gi de, bu ngeen ci nekkee di dukkat di fecc, am na danger. Boo koy def na nga ko yëg, na nga dem ba yëg ni lii ñuy wax ci Serigne Saliou yëg nga ko, nga jóg say cër wane ko. Kon pecc gi maanaam station la boo xamante ni taalibe bi da cay yegg ci mbég digganteem ak sëriñam ba dootu ko mën a nëbb, dootu ko mën a denc, mu manifester ko. Loolu mooy pecc gi, waaye du fecc ngir folklore, déedéet. Sëriñ bi du folklore, wootewul folklore, wootewul leneen. Ndax tey doo ñu dégg ci boîte de nuit, doo ñu gis ci leneen. Sëriñ Saliou daal la ñuy feccal, di ko yëg, di ko dukkatal, di ko feccal. Te yëg na ni bu ñu koy def suñu xol da koy dund, suñu cër di muy neex ci ñun, neexit goo xamante ni day mel ni day yokk suñu àll, day yokk, day baatin da ci tàbbi goo xamante ni mënuñu ko sax tudd, suñu làmmiñ mënu ko tudd. Kon pecc gi noonu la demee.
Am na solo, am na solo lool. Xam naa dinañ ñëwaat également parce que yenn questions yi il faut que ñu tontu ci avant ñu dem ci Nafi, parce que dañuy ñëw tout à l'heure ci Nafi également. Ñu jël yenn téléspectateurs yi nekk ci ligne bi.
Waaw, li ñuy njëkk def rek mooy Oustaz Mohamed Mbaye, da nga may xoolal foofu ci Facebook bi.
Waaw.
Kenn rek ñu daal di koy jox addiya 25 000, nga jox ñu turam ak santam ak numéro téléphone am. Le temps ñuy jël benn téléspectateur ci 88 620.